Campagne bi ak instant bi, discours yi nga xam ne politiciens yi ñu ngi koy véhiculer.
Waaw, man ni ma ko gisee, jamono bi maanaam tegu na ci yoon. Ah, man kontaan naa ci seen discours. Ku ne maanaam mu ngi joxe xalaatam, nu mu buggee, maanaam nu muy buggee doxalee.
Mais xam nga, discours yi man bàyyeegu ma ci xel, sérieusement parler, parce que ci Tabaski lañ jógee, ñu ngi doog a ñibbisi. Dëgg la, campagne bi ak Tabaski bi ñoo démarré ndoo, mais sérieusement man bàyyeegu ma ci xel ba nga xamante ni mbirum campagne moom mën na ko naa cee wax dara. Mais ak jamono bi daal, fi réew mi toll moom, nit ñi moom soxla nañ changement, nit ñi soxla nañ changement trop. Changement ci lépp, parce que assemblée bi it, boo xoolee ni mu doon doxee nii, am na ci askan wi ci benn côté ñu ci bëri bëri gis ñu seen bopp, parce que boo xoolee ñi nga xam ne dañoo ne ci état bi, ñi ci ëpp maanaam seen bëgg-bëgg rek lañ fi nekkee. Lu leen neex la ñuy def, lu leen neexul duñ ci def, duñ ci wax. Loolu tamit du réew. Réew ñëpp ko war a bokk. Bu ñu xool ne maanaam lii intérêt, maanaam intérêt état bi la te du intérêt population bi, dañoo war a xool ñaar intérêt yëpp. Bu xoolee ne maanaam état bi, population bi, bu ñu nee lii ak lii, ah, moom lañ bëgg, te loolu mu nga xam ne maanaam bu ñu ko defee réew mi day avancé, waa assemblée d'accord ci ak ñun. Mais su fekkente ne population bi dañu maanaam dañoo bëgg lii wala lii neexuñu, te loolu maanaam du intérêt état bi, loolu ñoom duñ ko watee. Loolu tamit doxalu réew. Réew daa war a équilibré.
Campagne bi daal, su continuer nii, lépp day jaar yoon ko. Waaw, c'est parce que opposants yi ñu ngi campagne di wax seen xalaat, nguur gi tamit mu ngi campagne di wax seen xalaat. Yaakaar naa ni jàmm rek mooy tego foofu surtout woon.
Violence bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci campagne bi, parce que gis nañ li xew Sédhiou, gis nañu aussi li xew Thiès, est-ce que am na fi place?
Ah, violence bi nag moom, wax nga dëgg Yàlla, bon, barke démb rek laa déggee waa Sonko ak waa xawma ñan ñi nekk Kees xaw nañu jàppante tuuti. Man ñaan naa leen daal, xeex bi amul benn solo. Li am solo daal, nga wax sa programme, population bi woo la, fal la, mooy ci nguur gi, mooy ci opposition.
Non, violence bi amul sens, ndax moom ay gaañante di xeex di yàq ay matériel amul sens. Loolu maanaam réew mi la ñuy nasaxal rek, parce que buñ ci yàquleet, luñ ci mën a yàqu ba léegi suñu alal lañ yàq. Xam nga, suñuy xale ñooy gaañu, réew mi ñoo ci sonn rek. Kon dèjà amul sens. Ñi nga xamante ne maanaam jàpp nañu maanaam ñoom ñoo ëpp doole, dañoo war di yërëmante. Ñi nga xamante amuñu doole it, ñu xam ne maanaam ki ne ca kaw moom bu sañan maanaam kenn ko fekk, te àdduna du noonu. Waaw, kaw moom lu mu neex neex, yàgg-yàgg da ngay wàcc rek.
Politique kay foo ak ree jamante proposition ku nekkee. Bon, comme li Senghor daawoon waxtaane ak Ablaye Wade, Ablaye Wade daawoon na, Senghor daawoon na ko wax Ablaye Ndiomboor, Ablaye Wade tamit di koy wax madame Moulé et monsieur Fora. Caaxaan yooyu ñoo dañu war a xale yi, loolu la ñu war a jël, ñu xam ne lépp day jàll, lu jàllee ci jàmm rek, macha Allah, réew mi ci kanam rek.
Mais li ñu nemmeeku moo nekk assemblée, ay xeex, ay xëccoo micro, ay defante, ay waxante yu ñaaw moo fa amoon. Est-ce que tey fi mu toll nii jotul ñu am yeneen député yu bees?
Waaye Sénégalais yi, ni ñuy tànn député ak yéen ni ngeen bëgg ñu tànn ko député bokkul. Xam nga, nit ki kenn ku ne boo ko tànn, comportement ngay tànn nit ak gëm-gëm bi ak yaakaar bi quoi. Ñun yaakaar rek la ñuy jàppale Yewwi Askan Wi, ci jàpp nañu ni gëm-gëm boobu suñu yaakaar du tas ci ñoom.
Candidat yi nag, xanaa ñu yokk seen programme rek, particulièrement opposants yi, nañu yokk seen programme. C'est parce que suñu yokkee seen programme, xëy na peut-être population bi dafay am lu leen convaincre, ñu jéem a seen ndaa jaral na leen ñu wootal leen wala jaral na ñu toujours ñu wootal nguur gi. Nañu góorgóorlu yokku communication bi, yokku tamit li ñuy wax nag. Dige bi baax na loolu quand même, dige boo xam ne nga xam ne yow dige pour campagne rek, su campagne jàllee mënoo réaliser dige bi ngay wax, loolu tamit lu xaw a doy waaru la ko. Waaw, la ñu dige daal loo xam ne su campagne jàllee, suñu amee député yu baax, li ñu dige woon ñu defar ko population bi.